Naka noonu yooyu bare njëriñ, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñiw la. Bokk na ci liy barkeel ak dund, bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal xiyaam. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax Mafatihul Bichri, nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg. Boo ko jàngee sa tuyaaba kenn du xam nu mu toll, ndax da nga boole ñaari tuyaaba, da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu, suñ borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk. Ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas. Naka noonu ci xasaayid yépp ñiw yoo xam ne yii mënee fu ko takk, mënee fu ko lim la. Ndax xasaayid yi sikkara ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir, julli ci yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu borom a ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir. Rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam, ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la. Lim bindoon bi mu daata dem ci géej gi ak lam ca wax, lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal Yàlla la. Li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawi daawas ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee, mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam, nga xam ne lépp lu ci waay jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal. Te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni mu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al wara ya mughni. Yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab, ci ku la soob ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba dootu soxla feneen leneen, yaa ma doylul. Rawatina ne xasida boo xam ne la ca sëñ ba yéene woon bi nga koy bind moo la tax a jóg, maanaam loola nga ci bëgg a def. Ñu ne ñu yëkkati yim bind bu ñu jógee Jolof, bi nga xamee ne atatee mu jóge Jolof ba ni mu fi jógee, lépp lu di waay sàkku, lépp lu waay sàkku mu ngi ci. Nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg, waaye loo ca sàkku am ko ci, waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. Nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub, xasida gu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux moo ci gën a gaaw, wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, matlabu shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teewlu moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Muwaahibu Naafi, ànd ak laab am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fatxu ubbi sa xol, defal la ay leer, di jàng fataxa fatxan lam yura qattu aw lam yura, wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jëmalal sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak Sindiid. Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko charte yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafizun qaahirun jalla maani u. Képp koo xam ne da nga bëgg yowmal xiyaam tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi, xasida la boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñi ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay àdduna, na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. Bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim, mëneefu koo wàññi, waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom. Bokk na ci li gën a nangul ñaan Aji ñaan ji bu fekkee ne ku am sëriñ la, nay teewlu melow sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom, ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak Yàlla, moo koy gaaw a àggale. Loolu mooy tax ak ñaanam du tag. Yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti bi Sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi, fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara, lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ, muy ci àdduna muy ci alaxira, dikke na ko te xamle na ko itam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بناعم فنوقظه. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تتركنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عدوا إلا أهلكته فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، هدى ورشد والتوفيق يا الله. ودمر كل أعداء تدر بنا قبل وصولنا يا الله يا الله. يا من على كل شيء قادر وهذا العرش العظيم بالقهر يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبة قبلت مع نجمة رفعت مع زوجة فلت بدين وكملا كل ما ننهو ونكتب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسرا كل ذي تأثير يا الله. واسلك بنا نهج رشد واقنا زللا واترك لنا الجن والشيطان يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الآيات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرخاء وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بكل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبينا.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay.